Ñu dem ba ci biir, mu am lu bees lu ci feeñ, mooy coalition Wallu bi nga xam ne jotuñu woon déggoo ci élection locale yi, ay contact am, waxtaan am, ñu far mujj déggoo nag ni li ñu manqué woon ci élection locale yi dañu bëgg a dabu ci élection législative yi. Looloo andi intercoalition Yewwi Wallu. Waaye maa ngi des ba léegi ci Yewwi Askan Wi. Ñu ne pour élection présidentielle, lan moo ñu tënk? Dafa am solo parce que accord yi may wax yépp nag, gannaaw conférence de presse bi, parce que lu coalition Yewwi Askan Wi décidé woon la bu yàgg, waaye campagne bi tënkoon ñu. Lii lépp dinañ ko rendre public ba Sénégalais bu nekk xam lan moo ñu tënk, parce que ay gor suñuy daje ci politique bay def accord, dañu war a am seede. Sa seede gi mooy askan wi, ba ëllëg ku wor wala nga def naka sudul noonu, askan wi xam ni ah, lii de la gars yi waxante woon, moom lii la def. Ñu ne kon pour élection présidentielle bi, dañuy bàyyi coalition bi continuer exister, waaye terewul kenn ku nekk am sañ-sañ ne man nag kat damaa bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle bi. Parce que xam nga élection bu nekk ak réalité am. Élection locale ak élection législative, élection wu raw gàddu la. Tasaare doole opposition bi baaxu ci. Élection présidentielle nag la ñuy wax ni c'est le rendez-vous d'un homme, évidemment accompagné par une équipe, dajale entre ab nit boo xam ne ab écurie moo ko ngemb, sol ko, xalaatal ko, yor cumikaayam ak lépp, ak askan wi. Te daje gi li ko war a lal mooy programme bi muy présenté askan wi. Moo tax élection boobu bokkul ak ñaari jiitu. Moo tax ñu ne bu dee ñépp tënku nañu, daje nañu waxtaan ne ah, ñun de Yewwi Askan Wi benn candidat dong la ñu bëgg a am, ba tey baax na, ñu nangu ko. Waaye bu ñu demee ci élection présidentielle, Massamba ne damaa bëgg a nekk candidat, Mademba ne damaa bëgg a nekk candidat, am na sañ-sañ wi, waaye loolu tasul coalition bi. Coalition bi dañ koy bàyyi mu continuer di nekk, ñu de boole ci suñu doole nag pour mën a superviser ensemble élection bi. Parce que xam ngeen ni élection lu jafe-jafe gérer la ci benn kuréel politique dong, ndax am na plus de 15 000 bureaux de vote ci Sénégal ak yeneen ak yeneen. Waxuma la nag fichier électoral bi, inscription ak leneen ak leneen. Ñu ne kon dañuy bàyyi cadre bi mu doon benn cadre unitaire boo xam ne benn ñooy bokk saytu élection bi ba njuuj njaaj du ci am. Ñaareel bi, dina am loo xam ne dañ koy tënk ci programme minimal, mooy mu am ay poñ yoo xam ne yu ama am solo la, yu ñuy bokk ñun ñëpp nangu ni ku fi Yàlla tànn rek ci ñun mën nga am leneen ak leneen ci sa programme lu ci yokku, waaye poñ yi mënul ñàkk. Poñ yi mënul ñàkk ci réforme, ci wàllu institution, ci wàllu économie, ci wàllu social, yoo xam ne dañ koy tënk. Bu dee loolu am na nag, muy kayit wu dëgër boo xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp te askan wi seede ko, lañ ciy teg nag ni bu dee kenn ci ñun gagné na dès le premier tour, wasalaam. Waaye bu loolu amul, bu deuxième tour amee, kenn ku ne ci ñun dina jàppale ki nga xam ne moom la Yàlla yóbbu au deuxième tour, ci base nag programme minimal bi nga xam ne moom la ñu tënk. Pas rek moo ma neex wala waa ji il faut mu jóge fi, waaye ci base programme boobu. Lii mooy accord bi nga xam ne accordu Yewwi Askan Wi la. Dinañ ko publier, askan wi yëpp gis ko. Mu des nag intercoalition Yewwi ak Wallu. Lan moo ñu tënk Yewwi ak Wallu? Xam ngeen ni bés bi ñu waroon déposer liste yi ci boppam, dimanche boobu, su ma juumul le 7 mai, bés boobu ci midi la ñu jot a am accord. Na waxtaan bi guddoon na, xawoon naa jafe, waaye négociation politique moo ni demee. Ba ñu waxtaanee, la ñu déggoo ni loolu la ñuy tënk mooy ñaari coalition yi dañuy ànd présenter liste unique ci département yi.
Muy biir Sénégal, muy diaspora. Liste unique mooy département boo jël, benn rek ci coalition yi mooy porter liste bi. Waaye ci biir liste bi, su dee ñaari candidat la ñuy war a présenter, benn bi dina doon bu Wallu, benn bi doon bu Yewwi Askan Wi, bu dee Wallu moo ko jiite. Bu dee safaan ba, benn Wallu, Yewwi dina jiite, Wallu topp ci. Ñu doxalee ko noonu. Waaye nag coalition bu nekk dina am sañ-sañu moom présenter liste nationale am bu bokkul ak liste nationale beneen coalition ba. Loolu mooy li ñu tënkoon également ci li ñu àndal. Waaye dañu ne, li may wax dafa am solo, ñaari coalition yi, li ñu jël ci engagement mooy benn, kenn ku ne di nga respecter quota bi nga wax ak ñeen ñi ka ca des. Parce que xam ngeen, suñu xasee ba déggoo, coalition bu ne yaay dem Direction générale des élections déposer liste ba. Mun ngaa dem ba foofu soppi liste ba, fu coalition beneen bi waroon am benn, nga changé ko def fa sa coalition. Ñu ne donc premier bi mooy ñaar ñëpp jël nañu engagement ni dinañu respecter quota yi ñu déggoo. Te loolu ma seere ko fii ni kenn ku nekk respecté na ko ba mu mat sëkk, wor amu ci. Ñaareel bi ñu waxoon mooy bu ñu xasee ba dugg assemblée, dañuy créer benn groupe parlementaire boo xam ne bu dee Yàlla may nañu majorité. Li may wax dafa am solo de, parce que ñëpp xam nañ ne assemblée, balaa nga fay mën a def li nga bëgg a def dëgg, nga yor majorité. Fi mu ne nii nag amaguñ ko, ñàkkaguñ ko. Foofu laa ci yem. Kenn amagul majorité assemblée. Bu soobee Yàlla, le 14 septembre dinañu xam ku am majorité ak ku ko ñàkk. Waaye li wér ba wóor mooy majorité kenn du ko am Sénégal, ndax majorité benn député du majorité. On ne gouverne un pays ne peut pas, l'équilibre d'un pays, équilibre réew mënul tënku ci benn nit, benn député. Moo tax ak fu ñu munti jaar, su ñu amoon majorité de 10 députés sax, amuñu majorité, waxuma laa benn député. Kon ñu ne bu dee am nañu majorité, benn groupe parlementaire boobu ñuy def, bu dee am nañu majorité, wax ji dama bëgg mu leer de, bu dee am nañu majorité, loolu tubaab day wax condition la woon. Benn groupe parlementaire bi ñu bëgg a def dina am ay réformes yu ama am solo yoo xam ne dina ko def ci base programme minimal commun de législature, mooy li ñu tënk ñun ci ay loi ñu bëgg a voter, waaye li ñu tënk ñun également ci ay commission d'enquête parlementaire yoo xam ne bëgg nañ ko samp. Ñu ne it ñaari coalition yi, bu weesoo loolu nga xam ne biir assemblée la, parce que biir assemblée dañu ne ñaari coalition yi, na ngeen ma déglu bu baax, askanu Sénégal, dañu ne ñaari coalition yi jël nañu engagement ni à ne faire aucune compromission législative avec le pouvoir avant et surtout après les élections. Loolu dafa leer de, mooy benn ci coalition yi du dem di négocier ak nguur gi, moo xam avant waaye surtout après bu ñu falee ba noppi. Kenn du négocier ak nguur gi. Groupe parlementaire opposition ferme lay doon, pour ne pas dire radical. Loolu mooy li ñu déggoo woon. Loolu nag du ci benn fan, du ci benn weer, waaye durant tout le mandat lay doon. Loolu la ñu waxante. Député yi ñu am Assemblée nationale, moo xam lu Wallu am wala lu Yewwi am, amu ci benn ci ñaari groupe yooyu boo xam ne dina dem di négocier ak Macky Sall. Loolu accord la boo xam ne mi ngi nii te ñaar ñëpp dañ koo signé, te bii dinañ ko rendre public. Ñu ne bu weesoo loolu nag, kenn ku ne am nga sa sañ-sañ, parce que accord bi ñu def, accord élection législative la woon, point barre, foofu la yem. Bu loolu weesoo nag, kenn ku ne nooy tojee sa bopp jënax, yow yaa ko xam. Loolu la ñu waxtaanoon. Su ngeen gisee ma jël temps pour leeral li, dama bëgg askan wi xam lan mooy lu ñu tënk ñun suñu biir Yewwi Askan Wi, waaye ñun ak Wallu également. Élection, ñaari élection yi wees na. Man, pour man, page boobu tourné na. Su ma nee tourné na nag, tekkiwul ni duñu liggéey ci li ñu peuple bi jox ci assemblée.
Dinaa ci ñëw bu si kaname. Nañ ci liggéey lu rëy a rëy rëy, ndax bu ñuy doon ay benn benn député ci assemblée la ñu liggéey ba askan wi yëpp gis ko. Tey bu ñu demee ba Yàlla may ñu lim ñu may 80 député ci biir assemblée, xam ngeen ni assemblée nar naa xumb de. Ñu ngi doog am assemblée nationale nag, te ña ngeen di gis ñu nekk assemblée, ñoom mandarga la rek, waaye ñi ne ci gannaaw laboratoire bi, ñi yor liggéey bi di ko liggéey, ñoo ëpp 100 000 yoon. Moo tax assemblée bii dinañu xam ni assemblée am nañ ko, dinañu xam lan la assemblée di jëriñ. Moo tax man biñ ci génnee ba ñu waxtaanee suñu biir, man dama am position boo xam ne sama position la wala suñu position la ñun Pastef. Dama ne du ma seeti kenn, du ma woo kenn, du ma négocier kenn. Ku leen ne Ousmane Sonko woo na ma di wax ak man ci nu may demee seen groupe wala yu mel noonu, loolu amul de. Man yëfu tàppale yu bokkuma ci. Kenn ku ne dangaa demoon dajeek askan wi ne man opposant la, woteel leen ma. Ba askan wi xëy am lu mu la jox, bëri na néewul, am na lu la askan wi jox. Ku ci 25 000 sénégalais woteel ba ku ci 52 000 sénégalais woteel wala 59 000, am na lu la askan wi jox. Décision boo jël nag, yow ak askan woowu la, ñun suñu yoon newu ci. Te décision bu waay jëlit, respecté nañ ko. Wax ju bëri ji jaru ko, lay yu bëri yi jaru ko. Kilifa day mat kilifa, sañ li muy def, dem toog jàpp ñàmburam. Man de Ousmane Sonko du ma commenter décision politique u beneen leader parce que sama yoon newu ci.